Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di leen ziar, di sàkku ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal TV duñ tàyyi mukk ci seeti leen loo xam ne que njëriñ leen ci séentul leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Ñu ñëw fii nga xam ne que tamit kuy wut njëriñ ba dugg fi, bu dee ku bëgg lu baax rek di nga doyal njëriñ, muy Baxdaad. Baxdaad di dëkku Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, ban koy dàkkantelee imaamu imaam yi, ndax maandoom ak pastéefam ak lim liggéey ci diine, yar ci njabootam. Tey nag ñi ngi toog ak kii di sëñ Galas Mbacke Ibnu sëñ Moodu Ibnu sëñ Abdou Khadir. Nga xam ne que sëñ Moodu moom ku képp ku ko xam, parce que nga ko xam ci wax njëriñ ak waxi dëgg ak lu mu wax lu mat a wax. Kon ñi ngi toog ak kii di doomam di sëriñ Galas Mbacke, ñu fekk ko fii ci Baxdaad. Sëñ Galas Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci Tektal TV ak ci màggal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Diop Taalif, maa ngi lay nuyu bu baax. Yaa ngi ñu nga àndal ñëpp te di leen dalal jàmm. Tey am mbégte lool ci ñëw gi ngeen ñëw ci ndigalu sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, te di ko nuyu, di ko siyaare, te di leen tatagal bu baax ci jéego yi ngeen jéego ngir xeeñtu lu baax. Maa ngi nuyu nag ñëpp tey jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, te di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd waan ak wér, te may ko ndam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi muy def, te maa na ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Loolu nga laaj ci diggante njariñul màggal. Màggal dañoo wax ne am na ñu tënk miim gi ci ni mawlidu nabi, muy gàmmu. Kaaf gi kazu rajab, laam gi laylatul xadar, boo ko boolee mooy màggal. Kon ñetti guddi yëpp màgg na, lu ñu war a màggal la, te am na cës lay lu wér ci lislaam, ndax mawlidu nabi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Bu feeñutoon julli du am, bu feeñutoon koor du am. Kon ñetti guddi yëpp biñ bokkee luñ biñ doonee lu ñu war a màggal ci lislaam, moo tax baatu màggal gi ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégge. Màggal nag weesuwut sant Yàlla, ndax ba muy defi liggéeyam boobu bu màgg boobu nga xam ne moo ko yóbbu woon ci géej gi, ba muy dem moom rek a àndoon, lam doon jànkoonteel it moom dong moo ko jànkoonteel. Ba Yàlla dogalee lépp nag ñor xomm nag, mu indi ndaw li taaj ko daan ne kaay leen nag sant li ma Yàlla ci lii ma sama borom defal.
Ñëpp jëriñ.
Loolu mooy ngëneelu màggal. Léegi nag la ca lañ nañ ko war a defe nag mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Ñett yooyu moom bokk na ci li gën a ràññeeku ci Màggal.
màggal.
Jàng alxuraan nag warugar la ci jullit bu ne, ndigal la it ci bépp murit, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluusu yasadu, kullu muridin bi yaluusu fal yu dem tilaawatin li xayri zikrin xadru sim. Maa ngi digal képp ku aju ci man te di murit na saxal jàng alxuraan. Kon kooku ndigal la loo xam ne dañ koo am ci sëriñ bu mag bi. Kon ngëneelul jàng alxuraan, ndigal lañu am ci jàng ci loolu, ci di ci jàng alxuraan. Jàng xasida itam day lu am solo ci ab murit, ndax moo doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ay xasaayid yoo xam ne da koo taalif, tibbe ko ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax juróom-ñaari xeet yi nga xam ne ci la xasida composé woo, ba ci njëkk mooy wéetal Yàlla. Te loolu sun borom moo wax ne laa ilaha illa ana fattaquuni, na ngeen xam ne amul benn buur bu dul man, kon nag na ngeen ma wattandiku. Loolu Sëriñ Tuubaa jukki na ci ay bayit yu bari yoo xam ne da koo jagleel laaye jooju. Moo tax mu wax ne uwaxidullaha wa lastu usriku say an bihi xiina siwaaye yusriku. Maa ngi wéetale Yàlla foo xam ne day man dong maa ko fi wéetal, ku dul man rek maa ngi koy bokkale. Waxaat yeneen bayit yoo xam ne ci lu mel noonu rek la, ci wéetal Yàlla. Yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu, yaa man ataani doona sarrin xayruhu, allahu rabbi wa waliyi abada habatuhu wa xayruhu lam ahbuda. Yooyu yëpp xeeti bayit la yoo xam ne Da ko tibbi ci xaside yi nga xam ne sunu borom da cee wax ne na ngeen ma jaamu man dong te wéetal ma. Bayit yooyu ci la ko jagleel. Kon mooy xaaj bu njëkk bi. Ndax bu am na xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee ci yaqulu fi jasairi nasara, xasida ga foofa la tàmbalee, waaye boo demee ba ci biir ma ngi naan huwa ilahi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatina. Sunu borom de mooy sama borom, moom dong fu mu mën a nekk it moom dong lay def buur, moom lay jaamu, moom lay wéetal. Waxaat feneen foo xam ne daf ne ahbuduhu fi masriqin wa maxribi wa fil jihaati kulliha bi qurabi. Sunu borom de moom dong lay jaamu ci penku bi, moom lay jaamu ci sow bi, wet yëpp it moom laa fay jaamu. Te loolu ba mu koy bind moom donga. Waaye fi ñu toll dem nañ ba Yàlla may ko ndam ci bayit woowu mu wax. Ndax ba mu ko bindee léegi mën na 100 at ak nangam. Te boo gisee jumaay Tuubaa day mel ni mi ngi taxaw taxawaayu penku bi.
Taxawaay penku.
Masaalikul Jinaan mi ngi taxaw taxawaayu sowu bi. Kër Sëñ Tuubaa yi ci wet yëpp ña ngi fay wéetal Yàlla di fa jaamu Yàlla.
Wet yëpp.
Te loolu ba mu ko bindee ak léegi mën na 100 at.
Ba teewul bi corona bi yëngalee dëkk bi.
Ñoom ñaar yooyu képp.
Maanaam mbirum Sëriñ Tuubaa moom gàllankooru ko dara.
Mooy ahmadu Ahmaduhu fi masriqin wa maxribi. Kon loolu moom leer na. Kon bay xasida yi nga xam ne moom la taalif ngir wéetal Yàlla mooy xaaj bu njëkk bi. Bi ci topp mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne daf ko def ngir ñaan sunu borom. Ndax sunu borom moo wax ne ud'uuni astajib lakum. Na ngeen ma ñaan ma may leen. Nga xam ne leeral na ko laay ci laay yu bari ci Alxuraan yoo xam ne loolu moo taxoon mu def ko muy ñaan sunu borom.
Ñaan suñu borom.
Moo tax wàllug ñaan gi wali yahab yu bari yi nga gis yëpp, Sëriñ Tuubaa dafa boole fegu ak faggu.
Fegu ak faggu.
Wali yahab yu bari yëpp mooy bi muy faggu. Moo tax ba mu fàggoo ba am lu doy mu tàmbali nag wahabtali mooy may nga ma. Fi xelu maadin ci moom lañ ko njëkk a déggee. Ci mboolem ku mas di jaamu Yàlla mbaa nga mas koo jox sa mbir. Wala taqin yi nga gis yëpp boobu day fegu. Ba mu demee ba nga xam ne lim doon fegu tegute ci bëtam nag mu tàmbali nag waxayte ni fegal nga ma ak kafayte ni fegal nga ma. Kon nag loolu moom ñaan gu nangu la goo xam ne mi ngi ko tibbi ci laay jooy sunu borom wax ne dee leen ma ñaan. Ñetteelu xeetu xaside yi mooy bi nga xam ne da ko def ngir sant Yàlla. Loolu it taalif na ci xaside yu baree bare yoo xam ne daanaka xaside goo dugg ba génn te gisoo ci fu mu sant Yàlla ba gërëm ko daanaka bariwut. Lakka sukkur ye bila kufraani yaa man xamaan ya xanil xusraani lakka sukkur ye xalaa man rakam. Boo demee ci nooru daari ni da nga ci gis bayit yu bari yoo xam ne lakka sukkur ye rek la koy tàmbalee ca mujj ga. Kon wàlluk cant bokk na ci li sabab màggal gi. Daa fës nag ci xaside yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa taalif. Ñeenteelu xeetu xaside yi mooy yi nga xam ne sunu borom dafa wax ne li ma la defal dee ko wax.
Dee ko wax.
Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Moo tax bay bari na xaside yoo xam ne day wax ne tey jii li ma fas yéene mooy nettali li ma Yàlla defal. Ndax loolu dafa bokk ci ngor. Moom nag la ko waaja waxoon rek. Dañoo wax ne gor su ne ca wax ji waaye gor yëpp yaa ci ëpp ngor.
Ngor yëpp moo ci ëpp ngor billaay. Parce que
Léegi am ñeenteelu xeetu xaside yi ci wàll googu la jëm, muy yi nga xam ne da koo def ngir nettali li ko Yàlla defal. Juróomeelu xeetu xaside yi mooy yi nga xam ne da koo def ci mbóot yi nga xam ne diggam ak Yàlla la.
Diggam ak Yàlla la.
Moo tax mu wax ne sàkk naa xeetu xaside yoo xam ne sama digg ak Yàlla rek la. Xajaluma ci kenn.
Xajaluma ci.
Moom nag li mu doon def Yàlla lay ñaan, yonent bi la doxale ci diggante bi. Képp ku ci dugg yaa ci dugg rek, waaye moom boolewula ci.
Boolewula ci.
Yàllay borom moom lay jaamu. Wala si lam ara xayrahu wara araahu fii sayin hada wa nawala. Yàlla rek laa gis ci sama lépp te du ma gis lu dul Yàlla ci lenn. Kon moom li mu woote day lu leer loo xam ne xanaa ñàkk koo gëstu. Waaye koo gëstu xam ne yoon la woo xam ne amut pakk.
Amut pakk.
Ndax fi mu ko tibbe fépp dafa am cëslaay ci lislaam. Ba tax na mu ne nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu dikkee nag ma ci santal Yàlla ci lim ma defal.
Ci lim ma defal.
Yàlla nag mooy buur boo xam ne moom lépp. Sëriñ bi nag fi mu gañee mooy daa fexe ba fa ñëpp mujj mu njëkk fa. Muy sunu borom.
Muy sunu borom.
Moo tax amul lu ko jaaxal.
Dara dees.
Du jaaxle, du tiit, du rët, du fàtte Yàlla.
Li ko def mooy fa ñëppi mujj foofa la jëkk dénkaane fa boppam. Moo tax boo demee ci yenn xasida yi da ngay gis ni mu koy wérale ci li ko sunu borom defal ci loo xam ne ña ko jiitu woon amuñ ko woon. Ndax mboolem yiw yi Yàlla daf ko may xelum gis ko ba noppi nag may ko xelum ñaan ko.
Te xam na mu koy ñaane
te xam ni mu koy ñaane ba noppi rafetu waxin tam. Moo tax Sëñ Mbay Jaxate wax ko ne ci xam boroomam ak toppam la làqe ngërëm, te ci ragal ko la jiitoo ñëpp jiitu gu bir, ci muñ gu taaru gu tar goo xam ne àndul ak as mer ak tawat la ko mbooloo mépp yéemu bu wér. Ci not bakkan ak tabeekuk jub la waare ña xam. Ci dëddu ak ngor la tiimee jàmbur ak ña ko jur. Ci jàpp ak njàmburam ak noppi ak muñi mooy la sang-sang ya lii dig dëgg ni du ci mer. Sëñ bi moom mboolem ñi nga xam ne jamononte nañu ak moom, ku ci nekk rek boo amee ab cër ci sunu borom rek da nga xam ne moom ci kiimaan Yàlla yi la bokk, te loolu moo ko bindal boppam. Moo wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya. Képp koo xam ne am nga ab cër ci Yàlla rek da nga xam ne ci kiimaan Yàlla yi la bokk. Ñi nga xam ne nag dafa jonjo woon ak ñoom te defal leen, yar leen ba noppi ci ñoom, ñoom it melo yi mu yoroon rek la leen wàll. Muy ay jullit dëgg la ñu doon, yu gëm Yàlla, wéetal Yàlla, ba noppi nag ànd ak pas-pas, ba noppi bëggante, di dimbalante, ba noppi tey tol, ba noppi bu ñu wuutee aw doxalee nit, kenn ku ne dana mën a tolloore sa morom ba ngeen mën a ànd. Loolu mooy melo yi mu defoon ci mboolem ñi ko toppoon. Mooy kuréel bu njëkk ba njëkk nekk ci Mbakke Kajoor, ba ñu ñëwee Daaru Salaam, ba ni mu sañc Tuubaa, ba ni mu demee ci géej gi. Loolu moom ñooy kuréel bu njëkk ba. Bi mu dikkee nag ñooy kuréelu ñaareel bi. Ba ni mu dikkee Jolof mooy kuréelu ñetteel bi. Ñetti xaaj yooyu ñooy ñi ko toppoon. Waaye ku ci nekk rek wulli na la ba nga mel na nga war a mel. Ndax tarbiya day mel ni mooy mburu moo xam ne da nga ko tàpp tàppal ba forme bi dikk. Boo ko lëkkut kenn du ko mën a jariñoo. Mburu boo bi nga koy tarbiya moom bañu dara. Boo ko wëlbatee mën naa doon beñe, boo ko wëlbatee mën naa, waaye bi nga ko formé nga xam ne mburu nga ko bëgg a def, lépp dafa nangul li nga koy def, li nga bëgg ci moom. Waaye nag laata muy baax nag moom fokk day dugg ci pour bi génnaat.
Dugg génnaat.
Boo ko lakkee Tuubaa mën naa jariñ Ndakaaru. Loolu mooy tarbiya, mooy ak defaru, mooy dañ lay defar ba nga xam ne boo génnee
neex a xool,
neex a xool. Waaw kay, ndax nit ñi ñetti xeet rek lañ. Sëñ Tuubaa nag ki muy yabal ba noppi ci moom, day mel ni daf ko naan dama lay yabal ci mbooloo. Boo demee da nga fa fekk ñett. Da nga fa fekk garabu ron, da nga fa fekk garabu guyaab, da nga fa fekk it ñambi. Ci misaal, garabu ron moom kenn ku ne xam na ne kenn mënu koo yéeg, kenn mënu koo taxaw di fàq. Da nga yéeg fekki ko. Loolu mooy ki nga xam ne seeni xel dafa wuute. Mbaa jikkoom ñaaw. Fokk boo ko fekkiwul doo mën a jariñ ci moom.
Déedéet.
Ki nga xam ne garabu guyaab la, kooku mën ngaa taxaw rek wat. Kooku mooy ki neex a àndal. Ñam bi nag da ngay sukk fekki ko. Mooy borom xel mu gàtt mi.
Borom xel mu gàtt mi.
Sëñ Tuubaa nag bu noppee ci yow, mbooloo moo dem da nga fa fekk ñett ñooñu.
Ñett ñooñu.
Moo tax daan la boo demee mbooloo mi ma la yebal, ci misaal, da nga fa fekk ku la mag, koo maaseel, ak ki nga xam ne yaa ko mag. Nga ne ko nu may jëflanteeg bu ñoom bu ma demee, mun la boo demee, ka mag na nga ko jox cërub waajur, jox ko cërub mag, nangu la loru tam jariñu.
Macha Allah.
Ki nga xam ne sa morooma na la gënal sa bopp, dee ko jox muñ la nga am yow. Ki nga xam ne nag yaa ko mag, dee ko laabiire te di ko dimbale.
Te di ko dimbali.
Ñett yi rek moo tënk yoonu murid.
Macha Allah.
Moo tax yoon yi jëm ci Yàlla yëpp day mel ne dafa bari ni nooy bindee fii. Waaye nag teggin mooy la ci gën a jege Yàlla.
Teggin.
Moo tax bi sëriñ bi dikkee teggin la tànn. Teggin mooy baatu wolof la boo xam dañ naan diw daa amu teggin. Mooy day fexe ba agsi ci li nga bëgg a wax. Baa fi nga toog.
Dina teggi daal.
Waaw, te du laal Te du laal yàq ba daal ci misaal.
li ngay tere. Du laal yàq ba, waaw.
Mooy, waaw, loolu mooy teggin. Moo tax ñu ne diw daa xamu teggin mbaa daa amu teggin. Loolu baatu wolof la. Moo tax Sëñ Bay Jaxate neen teggin na di yoon tey ngën ji aw yoon. Ku ami teggin moo aw ci aw yoon. Ku aw ci aw yoon yegg bu jàddul.
Yegg bu jàddul. Moom lu mu sori sori.
Lu mu sori sori rek bu jàddu dana àgg. Waaye ku ñàkk teggin kooku awul yoon. Te ku awul yoon du yegg déggal. Kon loolu misaal la moo xam ne Mboolem ñim jonjooloon ku ci nekk defar na la ba nga xam ne foo dem yow yaay soppee, waaye kenn xalaatu laa soppi. Ndax moom di sëñ Mbay Jaxate, Xaalima Jaxate ko jur. Waaye fi ne wàllu wéetal Yàlla gi ma la doon wax ci ni ko murid yi dundee ak ni ko sëriñ bi defee ci ñoom, murid moom mënta bokkaale Yàlla.
Déedéet, mënu ko bokkaale.
Ndax fi ne xar kanam fenn rek lay mën a jublu. Xool ni kenn la ko Yàlla jagleel mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dawul gestu. Moo tax kenn ci gannaawam ni mu koy gisee, ni mu gisee kenn ci kanamam, noonu lay gisee kenn ci gannaawam. Yaraa wara awa amaam, noonu la ndoxe moom. Moo tax dawul gestu. Waaye ku dul moom fenn rek nga mën a jublu. Boo jubloo penku war nga gannaaw sowu. Murid nag li tax mënta bokkaale, fi sëriñ bi teg suñu borom moom lañ mus a gis jaam bu ko fa teg. Moo tax moo sëñ Bay moomu nga xam ne ci yare Sëñ Tuubaa yi la bokk. Moo tax mu daan wax ne jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàlla du Yàlla.
Est-ce que
Daane dëddul sa bopp te dëddu képp te dëddu lépp te jublu Yàlla.
Masha Allah.
Dégg nga? Yàlla la fiy may ndox, moo la fiy may ñam, wala moo la fi may ak cant Yàlla. Sant da ngay daw lu dul jëfi yiw. Tey jëf aw tey jëf nagu yiw tey sant Yàlla. Di sant kay def lu bon la ngay def te doo ko baa def du sant Yàlla. Foo gis ku lay may da nga koy wattoo mooy ngir la mu lay moy moyul ma Yàlla. Foo gis ku lay moy doo ko wattoo moy ngir la mu lay moy moyul ma Yàlla. Daane ku mar daane bul dégg Yàlla bay wuti Yàlla ba waaye Yàlla kon mooy nga Yàlla. Ku mar gisub teen tëb ne dafay naan te yor loxoy neen moo réere Yàlla.
Mu réer Yàlla.
Defal la def nit boolem xel ak fit, xamal ne dof kat du làq Yàlla.
Masha Allah.
Itte akum xel ndab laa ngi jàppal joxe ñu feesal dell ci Yàlla. Sab cër na sa itte nam day ak na sa xel day, sab cër na lay day faw ci Yàlla.
Masha Allah.
Nit kum xelam tuut itteem itam tuut fawub cëram tuut giñ ko ci Yàlla. Nit kum xelam rëy itteem itam rëy fawub cëram rëy giñ ko ci Yàlla. Ku gàttu am xel du gudd aw xel, ku gudd lu xel du jege Yàlla. Lii ko ci seetu rek doy na ab seetu, te ko ci seetu du mere Yàlla.
Masha
Loo laq santal, loo ñàkk tuubal, sa bopp sikkal bul sikk Yàlla. Yàlla du koy moy, moo di kañuy moy, muy jéggal ak moy lu bon du Yàlla. Kon loolu nga xam ne ñoom moom la defoon ci ay ñooñam, loolu mooy rogalaat ba tey. Murit moom weesu na fu ñuy bokkaalee. Ndax loolu mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada xabattuhu wa xayrahu lam ahbuda, moo ko mas a wax foo xam ne moom dong fa moo ko mos wax Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Fa mu ko waxee moom dong moo ko mas a wax.
Fan la ko waxee?
Gabon. Xabattuhu wa xayrahu Yu metti yoo xam ne ron garab la nekk, sedd baag taw baag lépp fa la koy fekk.
Ci yan condition la ko doon waxee?
Te dundut ne ñii ñoo ko teg lii, ndax ñoom moom weesu na kiiraay. Ndax bindee fi day mel ne jumtukaay boo yor rek di ko yëngal. Li mel ne appareil yooyu gone yi yor di ci sa.
Di sa waaw.
Xam nga da nga ciy gis ñoo xam ne dañ ci football ak lu nañu ko ci def. Léegi la may laaj ba xam léegi kay ña nga seen ñuy daw ca image ba, ñoom la wala yow mi yëngal yor appareil ba?
Yow mi yor appareil bi lu ci ëpp yow la.
Kon nag alaa lahul xalqu wal amru. Moo tax mu ne ko yaa man lahul amru kamislil xalqi kama lahul xalqu kama yaa man lahul xalqu kama lahul umur kafaytani fadlan asa kulli amir. Kon moom jéggi na sabab yi nga xam ne moom la nit di am di mere nit. Moo tax amutoon mémoire bi mere. Moo tax mu ne xafawtu li wajhillaahi ma saf yu kalkali. Loolu mu doon bind ak fa mu koy bindee ña jàppoon ne ñoo ko teg. Ba mu ci jógee dane man jéggal naa ñëpp ba noppi nag ànd ak xol bu set wicc boo xam ne toq topp ma leen ko. Moo tax Yàlla gërëm ko gërëm loo xam ne kenn mënu koo foqarti, kenn mënu koo yootaan, kenn mënu koo tafu. Da ngay ñaan mu may la rek, waaye kenn doonu ci dara.
Ndax mission bi tamit kenn amul rôle bu mu ci suyee boo xam ne bu dul woon diwoo du baax.
Déedéet, ndax moom boo gisee mboolem kuñ mas a jox mission di la doxloo ci di la liggéeyloo ci toolub Yàlla bi, am na ñoo xam ne bañ demee ba jaaxle taal nañ bal ba. Te moom nag moo wax ne yaa man jaxaltani bihi misla sihab lafzan wa mahnan doona durrin wa xarab. Yow sunu borom yaay ki nga xam ne yaa ma yóbbu ba ma àgg ci saxaaba yi ci jëf ak ci tuyaaba, te loru ma kenn, ràppalu may barab. Fi ne waxut kenn jógal ma toog.
Déedéet.
Moo tax li mu yor kenn mënu ko nangu ci moom.
Est-ce que
Yaa man mi kama mi daadi bihi wa xalami jaxalte misla asyufin wa ashumi. Samay daag samay xalima, yow sun borom yaay ki nga xam ne yaa ko def mu mel ne fett ya àndanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaasiya. Loolu nag daraja ju kawe la joo xam ne Yàlla la soob mu may ko ko. Yàlla nag kenn du ne ko nag looy def, laa yusalu amma yafal. Moom mbir yëpp, moom jaam ñi bind seeni jëf moom ko. Mooy seet ku ko soob mu jox ko lu ko soob. Te kenn du taxaw ci loo xam ne ko lu tax.
Macha Allah.
Loolu Sëñ Tuubaa nag soob na Yàlla mu defal ko lim ko defal. Yàlla nañ ci sarax nag cër bu rëy boo xam ne kenn du ko am.
Amiin.
Ci saay rek ci baatin.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, kooku mooy sëñ Galas Mbacke Ibnu sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir. Comme mi ngi dugg ci point yu neex nag, sëñ Galas, dama bëgg nga ñëwal ñu ci baat boo xam da ngay seen ñu bari dañ koy wax ci mbedd bi te xëy na mënuñu xam déggin bi li ci biir dëgg. Baat bu gàtt la bu siiw muy Sëriñ Tuubaa amul moroom. Man moom li ma jàpp mooy amul moroom googu kum neexul rek, bu ñu indee sa maam ñu natt ko dinañ xam ku ni xeeb, bu ñu indee sa baay ñu natt ko dinañ xam ku ni xeeb, bu ñu la indee ñu natt ko dinañ xam ku ni xeeb. Man foofu moom d'accord naa ne kon xam nañ ne pour lijjanti ko dégg, mais yaatalal ñu baatu Serigne Touba amul moroom ba nit ñi mën a comprendre maanaam bi nekk ci biir.
Loolu de moom li mu wax moo ko waxal boppam. Maddaliyal xaqul mubin maa lil bariyati yabin wa maa li xayri laa yabin min busrin wa nihami. Sun borom may na ma loo xam ne umput kenn. Ba ci jëkk ni mu ko defee jenn jëmm joo xam ne moo àndoon na ki noonam 8 at te kenn mus te dégg fu mu caalite. Te tubaab moom bu bëreeg yow amul ndam fokk mu wut lum la taqal. Ba ci jëkk wañal benn.
Benn.
Moo tax mu wax ne képp koo xam ne Yàlla boole na la ci ñi nar a texe ëllëg, mucc gii ma mucc di kenn ku àndul ak kenn te kenn mëna lu ma dara, xam nga ne loolu xarxul xaadati la.
Di kenn. Te yoruli matériel, yoruli ngàndaay.
Benn ngoog kenn koo xam ne not na mbooloo. Ba ci topp mooy li nga xam ne bind na ko fii ci ay soppeem, moog lan doon bind ci biir noonam, boo ko comparé benn la. Fi mu tegoon Yàlla lee yokku ko. Loolu mooy ñaareelu ñàkk morom ji. Loolu sax buñ demee ba ci kanam dinaa la ci indil seede soo xam ne ku ñu wax Antoine moo ko defoon ci moom.
Bismillah.
Ñetteelu ñàkk morom gi mooy nit ku mas a bind lu benn kaamil ci kaw suuf, ñu bind ko ci benn bis ba lislaam soso ba tey ci moom nga ko mas a dégg.
Ci benn la ilaha.
Te ba na gën a njaboot gaa ngi koy def, nga xam ne doonul loo xam ne murid yee ko wax nii rek mu jeex, lu am la.
Lu am la.
Te boo demee ci Kër Sëñ Saliou dañ la ko wan. Daaw jéeg def nañ ko, daawaati jéeg def nañ ko. Benn kaamil ci benn bis ba lislaam sosoo ba ci Sëñ Tuubaa moo ko mas a def.
Est-ce que
Moo tax mu ne ka wan li yahab maa laa yaroo la xayri fillaahi wa zikri wa husni xayri. Nag ma may ci Yàlla loo xam ne kenn du ko mas a gis ci ku dul man. Nag moo ko may ci Yàlla, may ma ko ci yonent bi, may ma ko ci Alxuraan. Ñetteel bi mooy ku tudd Xaadimu rasul, boo ko doon wër doo ko gis.
Déedéet.
Jëfal yonent bi ci lim ko jëfal laa wax de, ci lu sedd xolam. Defal ko ko ci nit ñi ci xeetu yërmande. Ndax loolu mu wax ne taxawal naa li may taxawal te aw yoo deewut, loolu ci ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax ku am na ko ñoo xam ne bañ demee ba jaaxle rek mer nañ, waaye yooyu yëpp musu dox ci moom.
Déedéet. Masha Allah.
Léegi ñetteel ba it mooy dëkk bu mel ne Touba, nga xam ne sosuñ ko ci jugal ma toog, sosuñ ko ci sama suufi maama, sosuñ ko ci dara lu may jaamu Yàlla.
Déedéet. Jaamu Yàlla.
Dëkk bu mel noonu boo ko doon wërit doo ko gis.
Déedéet.
Tam toll ne Touba laa wax de. Ba noppi lim fi ñaan lépp batal, lim fi ñëpp yëpp nangu na ba noppi, nga xam ne bëtam tegewut ci lim fi doon ñaan dara, lépp batale la.
Toll na Tuuba, mel na Tuuba.
Kuñ taxawoo noonu amut ci àdduna. Da ko tàmbale Cheikh Mouhamadou Moustapha, nga xam ne moom lim liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu bindal ko ay kaamil ak defaral ko aw nit ak mel na mu bëgg, taxawee ñu ci loo xam ne day mel ne tool bi ko Sëñ Tuubaa fàkkee, naal bi mooy jumaa ji.
Mooy jumaa ji.
Waaye Sëñ Modou Moustapha ci la gën a metti la dajal muy ëkk yi, war naa fexe ba dindi ko, nooyal suuf si, maasale ko ba nga xam ne ku fi doxati du am problème
Ëkk yi. La ilaha.
ci at yam toll booba. Raay buñ mas a gas boo xam ne ci lislaam la ngir jumaa, kooku it Sëñ Modou Moustapha moo ko réalisé.
Moo ko réalisé.
Ba noppi taxawu njaboot gépp. Kenn ku ci nekk boo ko tuddiwut sab taaw ka ca topp moom nga ko tudde. Loolu jëf ju rafet ak jikko ju rafet jum jëflante ak ay mbokkam. Loolu ca la bokk. Loolu ci ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa la bokk.
Macha Allah.
Bi Sëñ Fàllu dikkee,
Sa turandoo.
day mel ne moom léegi sànc ci sànc la ne.
Sëñ Fallu.
Sànc nag terewuñ ku soli dàll, terewuñ ko sànni bant, terewuñ ko sànniw kayit.
Déedéet.
Boobu dañuy tabax moo tax. Dañoo ne ci liggéey bi. Biñ àggee ba mu karo bañ karo ba peinture ba nga xam ne nettoyé moo ci des nag. Cheikh Abdou Lahad dikk.
Est-ce que
Daal di nettoyé ba nga xam ne léegi boo jubatee jàkka ji da nga xam ne sumi daal ci war. Moom bu deful toon Sëñ Tuubaa dara lu may lool rek doy na. Muy ñeent xiblay Tuubaa doo gis ko ci ngàbbu cigarette.
Déedéet.
Loolu ci ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa la. Cheikh Abdou Khadir dikk. 23 at wala 22 at yoo xam ne musta manqué liñ ko digal. Boole ko tuddi doom ya.
Ndeysaan.
Jullee néew ya. Maslaak bokk yi. Moom it dox na ci loo xam ne ku ko defoon ci dund képp doy na.
Doy na.
Ba Cheikh Saliou dikk. Ba niñ agsee fii loolu ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa gu ñetteel gi.
Sëñ Saliou ñëw ak xel ko mag yërmande.
Loolu ca la bokk. Bi Sëñ Saliou dikkee itam dikkee tërbiya ak delloo yëf yi ca cosaan. Moom it Yàlla defal na ko ci loo xam ne boo toppoon ñoom ñëpp daal kenn ku ci ne da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul moroom.
Billaay.
Ci jëf ji la waaye doon luñ lay wax nga di ko dégg.
Billaay.
Ndax kenn ku ci nekk ci ñoom imaam la joo xam ne boo ko royee rek da nga am julli.
Di nga gindiku.
Loolu ci ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa ca la bokk. Li ma la doon wax léegi nag, ki ñuy wax Antoine daa bokkoon ci tubaab mooy tubaab bi daan xar sàkket yi.
Tubaab bi.
Kooku moom Yàlla da ko may xelum saytaane moo xam ne fu mu xoolee nit rek dana xam ban façon nit la.
La ilaha.
Biñ ko nettalee histoire Sëñ Tuubaa nag mu ne dana ko xool benn par benn ba xam secret yëpp, weer ko nag ba ñëpp xam ko. Moo doon yéeneem bi mu dikk.
Moo doon yéene Antoine.
Bi mu dikkee 4 at yu manqué tuuti la fi am. Rapport yaa ngi fii ci Touba.
Antoine am na jot de.
Dégg nga?
Ah.
Bi mission bi jeexee na ba muy war a rendre compte gouverneur général, daf ko ne rapport bi may bind nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax te bañ koo boole ci rapport yi nga xam ne bu ñu waxee ci moom lu baax ngeen dugal ko seen suufi taabal yooyu. Di misaal jëmmi sëriñ bi ak këru njaareem gi ne kër gi kër gu bari ay néeg la. Waaye moom jëmmi sëriñ bi it nit ku tuutee tuuti la. Waaye Yàlla dénk na ko leer xar kanam goo xam ne loo ko bañ bañ boo gisee da nga ko bëgg. Te it amee na mbootum Yàlla mu foor a foor mu nekk ci moom.
Antoine ay seede.
Daana Yàlla dénk na ko jikko joo xam ne it bu yonente yi delsi woon ñee ko ci jikko ji ko Yàlla defal.
La ilaha.
Ndax kenn mënut a jot meram. Yàlla dénk na ko ci doole loo xam ne it benn yonent bu ko mos a am amut.
La ilaha.
Ne daane fekk naa ko ci jàkka ji bis muy julli mu dugg ak samay dàll coow waaye mënumaa jot meram. Bi peste bi amee itam ñaanloo naa ko ci man sama jabar ak sama xaj ngir ñu mucc ci waaye nam ko ñaan la ko Yàlla defal.
La ilaha.
Daane moom it dëkkewut ci benn barab day ne fii ne fee ne fee mooy ni sëñ bi daan wëre ci biir kees gi.
Waaw, di wër.
Loolu lépp da koo seetlu ci moom. Daan ne xaw ma lu mu doon waaye nit moom du ko moom.
Man maa ngi commencé fan Antoine ah mere woon naa ko mais ndax dëgg gi ah.
Seere si seere na ko ci sëñ Tuubaa.
La ilaha illa.
Ba nga xamee ne benn bis mu woo ko ci bureau ba mu dikkee taabal ji mu fekk mu teg seen diggante. Daa wëlbati bank bi sëñ bi daa wëlbati bank mu jublu xibla ne ko bu fekkee am nga looy wax wax ko. Nga xam Antoine daa mujj jël bangam ñëw ba ca kanamam mu teg fa ñu toog di waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba mu ne ko xeeti bernde yi bu ñu leen ciy defal mu ne ko bu munta ñàkk nañ def café te bu leen ko suukar seen suukar soosu ndax dama ko jaayante woon ak Yàlla. Nga xam ne peñ bi lañ doon wër ba waaye mujjuñ ko am. Ba nga xamee ne léegi da ko mujj naan noonu nga xam ne waaye nee na jëmmi biir naan gi mënoo xam daa saf suukar ak safu ko mënoo koo xam ci moom. Ba mu naanee ba noppi nag la ne ko nag kaas bii nag li des ci àdduna bu ci keneen naanaat. Mu xam ne nag am war ma ba yëg ne am nga war ma ci Sëñ Tuubaa la ko mas a gis.
Kaas bu ci keneen naan
Kon ñàkk morom Sëñ Tuubaa ginnaaw noonu yi ñoo dem ba xam ko.
ba seede ko noonu.
Loolu moom xool gis la.
Xool gis la.
Neen nag moo tax mu ne maddaliyal xaqul mubin maa lil bariyati yabin. Yàlla may na ma loo xam ne ñëpp ko gis.
Ñëpp ko gis.
Kenn mënu ko weddi. Jamonoom dong lañ mas nga gis nit ku bind 30 kaamil.
Illaahi.
Jamonoom lañ mas a gis ku bind 40 kaamil. Kon li mu waxoon sun borom ne ko may ma ci yow loo xam ne kenn du ko gis ci ku dul man. May ma ko ci Yàlla, may ma ko ci yonent yi, may ma ko ci Alxuraan. Loolu moom ñëpp seere nañ ko, teg nañ ci bët. Lim jënd lu ci ay kaamil ak lim bind lu ci ay kaamil ba lislaam sosoo ba tey jii laa la wax doo gisaat koo ko def.
Maa la man nag kenn du ko wax.
Déedéet.
Ndax moom bi muy bëreeg noonu yi day mel ni nit ku bëgg a samp bant ñun la doog fi sampe. Te kenn yéen ñaar kenn kafu ci. Ngeen dugg ci xur wi ñëwaat. Nga continuer samp bant moom mu dem. Am na lu xew lu kenn waxut.
Loolu de wax bu yegg dofa ko moom nag moom. Ah.
Kon ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa moom jëf la. Waaye duy wax. Ndax ñetti fan yoo xam ne lekkoo naanoo képp kuñ ko defoon luñ la sant nga def ko. Moom nag bëtam dafa jël bindee fi. Ki ka yor appareil bay yëngal mbindee fi. Kooku moom la dénk mbiram.
Moom la dénk mbiram.
Yaa man lahul xalqu kama lahul umur. Kafaytani fadlan asa kulli amir. Yaa naafihan bi kulla man yasuur. Xamaytani ma darani wasiiru. Yow sun borom yaay jëriñ képp ku ma siyaare. Kon nag lii moom yàlla na bokk ca ngëneelu bayit woowu.
Amiin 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 amiin.
Waaye Sëñ Tuubaa daal buñ ci doon waxtaan day mel ne dañuy soog a tàmbali, mënu si koo jeexal.
Mënu si koo jeexal.
Léegi nag yaay laaj li nga bëgg a laaj rek. La jees ñu tënk ko foofu. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Kon wax dëgg yàlla li ñuy dégg moom dafa neex ci dégg, ndax ay dëgg la yoo xam ne que foo man di bokk ak noo man di mel rek, boo déggee dëgg di nga xam ne dégg nga dëgg. Te puis lii indi ba léegi mooy ku mel ne Serigne Touba, Sénégal rek a ko am, amul beneen dëkk ci àddina bi. France amu ko, Belgique amu ko, Brésil amu ko, feneen amu fi. Sëñ Muntaxa mi tamit ku mel ne moom boo ko doon wëraat ci àddina bi doo ko gisaat feneen. Kon mbirum Serigne Touba daal du luñ mën a natt fenn ne fii la, mais en tout cas daal looy wut ci lu baax mi ngi ci biir, looy seet ci lu bon jegewu ko. Kon yàlla na nu yàlla may pasteefu dégg ak topp bu baax a baax ci kii di liggéeyu Serigne Touba. Li naan màggal nag ku la ci man man na la ba faw, ku la ci raw raw na la ba faw. Kon ñëwoon ci dimension yi nga xam ne que période bi sax jàmbat ci erreur la quoi. Fu nu war a sante day toog naan dëkk bi dafa dëgër ak dafa makkee da nga kii, déedéet. Fu nu war a sante heure bii leen commencé sant bu baax, bu jeexee nag ñu waajal déwén. Waaw, ñëwoon ci côté jàmbat te ak màggal gi nga xam ne que buñ ci defee dara sax commencé naan waaye yow li ma yor màggal gi, xeetu ñaxtu yu sew yooyu daal.
Waaw, xam nga ñaxtu moom ab murid waru ko def. Ndax murid kenn woowu ko ne ko kay doon murid. Yaay xool ba sëñ bi doy la sa digg ak yàlla. La sëñ Mbàkke Buso tontu woon rek moo ciy mën a am. Sëñ Mbàkke Buso jamono yi coow yi weer yu bare bañ laaj ko ci daf ne da leen a tontu ne leen sëriñ bi day woowunu, noo ko seet ba mu doy nu suñ digg ak yàlla ñu doxale ko fa. Nit nag du la doy sa digg ak yàlla ba noppi nag ngay seet deet seet leen, kon la nga wax du dëgg ci yow. Murit mooy koo xam ne moomul dara, dara moomu ko. Sëriñ bi daan wax ne képp koo xam ne bëggoo lu dul yàlla mënees na laa tudde murit. Ku bëgg yàlla boole ci dara nag doo murit, marit nga. Marit mooy ku fetteerlu. Seytaane la àndal. Jëmmi jàmbat nag dafa soreeku cant. Moo tax mu ne lakka bila shikaayatin minni sukur. Yow sun borom de sama cant ñeel na la. Te jàmbat du ci ànd bu mukk ci àdduna. Kon nag kooku mu doon sa njiit sant nga war a def. Ndax kenn ku ne xam na ne ba ngay ñëw Touba meloo woon nii. Te xalaatoo dellu fa nga jóge woon. Kon loolu ku fa seet da nga xam ne yow li la sëriñ bi fi mu la jëlee ak fi mu la indi. Loolu boo ko xoolee rek da nga sant. Ndax cant li koy tax a mat mooy saa su ne del xool ki nga xam ne yaa ko tane. Ndax am na ñoo xam ne ña ngi ca hôpital yi mënuñoo jóg. Am na ñoo xam ne ña ngi ca kaso ya mënuñoo jóg. Am na ñoo xam ne seen cër dafa lafañ mënuñoo jóg. Am ñoo xam ne bu ñu añee duñ reer mënuñoo jóg. Mënuñ luñ seen bopp loola. Kon yow mi yàlla teggil yooyu yëpp nga xam ne yaa nga ak am sag wér tal ko. Loolu boo dee jàmbat defoo la la war.
Defoo la war.
Te sëñ Mbay Jaxate daana wax ne joxe joxes lëf ak des as lëf ak murit la gu bon. Te kenn deful lu ko mooy koo gis ba lii na ko. Am fukk jox ci sëñ bi benn. Te yow ba ngay dikk da nga ne jox naa la sama bopp ak sama alal. Te laay jooju fa ko sëriñ Tuubaa tibbe mooy ci Mbàkke Kajoor ba nga xamee ne wax na li mu wax. Ne leen nag li ci des mooy lii ma leen wax. Ku mu doy nga nekk ci li ma ne. Loolu nag fa mooy fob suñu lépp jëmee ko ci yàlla. Bañ a soxla alal, bañ a soxla dara lu bokk ci àdduna. Ku man loolu des fi. Am ñooñu daat fay des kuréel bu néew la it nag. Ba mu leen bañ fa desee nag mun leen nag fokk ngeen jébbalu.
Ndax loolu dañ cee jublu roy saxaabatu ci bay'atu ridwaan ci ron garab googee. Bañ dikkee ne ko jébbal na la suñu bopp, loonu digal nu def, loonu tere nu bàyyi. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ci la ko suñu borom wàcce. Wax ne man Yàlla jënd naa bakkan yi ñii nga xam ne dañoo jaayanteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jënd naa seeni bakkan ak seeni alal. Boole gi àjjana laa leen koy faye. Jébbalu foofu la ko Sëriñ Tuubaa tibbe. Cant nag dafa wuuteeg njàmbat. Ni penk soreeg sowu rek noonu la ñu war a sore ñoom ñaar. Ndax njàmbat day mel ne xarab Yàlla la. Te Yàlla moom jaam ñi moo leen di defal. Ñii daf leen a jox ngir nattu leen, ñii da leen a jox ngir nattu leen, da leen a xañ ngir nattu leen. Yabsutu rizqa liman yasaaw min ibaadihi wa yaqdir. Bu ko defee nag nit ki saa bu xoolee ñi nga xam ne wóor na leen mën naa dem te mënuñoo dem, jërëjëf rek lay wax Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ko nekk lam tansani rabbi wala ansaaka. Fàtte wu ma de, waaye man de du ma la fàtte ba mukk. Man sax dafa weesu nag cant ba àgg ci gërëm, nga xam ne gërëm moo gën a for cant.
Gërëm. Moo gën a kawe.
Gërëm moom léegi xaritoo jaxasoo nga ki ngay jëflanteel ba nga xam ne léegi amatul loo naqari ci moom, amut léegi ab tes.
Bëgg nga ci moom
Waaw, mu nga ko. Moo tax mu wax ne radiya anni wa raditu anhu wa xaala li sirriya xus wa sunhu. Gërëm naa ko moom sunu borom, cant ngërëm la nga xam ne moo Yàlla ci sama digg ak moom. Moom it gën na ma gërëme ma ci nam toll.
Macha Allah.
Ba noppi nag fop sekkerem ne ma am te ñoŋal ko. Boo gisee Sëñ Tuubaa kenn mënu koo xam. Ndab luñ muur la. Te loolu borom bi moo ko jox ndigal. Waxaala li sirriya xus wa sunu, mooy jëlal te ñoŋal ko. Secret bi ma la jox, bu kenn gis mbaadu moo tax mu wax ne wa sunta li sirriya fi daareeni kama asamtani min al areeni. Yow sun borom yaay ki nga xam ne sama mbóot yaa ko ñoŋal ci àdduna ak ci àllaaxira. Te it musal nga ma ci lépp luy bijji gàcca mbaa sawara. Moo tax suñ bay ne ko gàcce du dal waaju la xam, gàcce du dal waaju la gëm. Kon nag war nañoo gën a góorgóorlu bu baax te xam ne Yàlla daf nañoo may ba noppi dolli nu. Lim ñu may mooy def gi ñu def ay jullit. Te doonub jullit kenn mënu koo defal sa bopp. Ndax al imaanu ngëm la goo xam ne Yàlla moo ko def ci xolub ku ko soob. Nooran naadi bihi mën na saw min xibaadina. Ngëm ak jub kenn mënu koo may sa bopp. Yàlla rek lay soob mu may la ko. Ndax ñett yi lu nit xar la xar la mënu ko. Mënu koo may kenn. Ngëm, jub ak ngëneel ci loxol Yàlla la ne.
Waaw. Ak ngëneel.
Ku ko soob rek la koy may. Tawfeex déggal wërsëg, fan wu gudd ak nguur. Yàlla dana ko may ki mu bëgg, dana ko may ki mu bëggul. Waaye ñett yem kenn rek la koy may, muy ki mu bëgg.
Ki mu bëgg.
Loolee nag nit mënu ko fàggu. Li nit mënta fàggu nag mooy tawfeex.
Tawfeex.
Tawfeex mooy loo xam ne sonn na ca waroon nga soog koo am. Nga génn rek far daje ak moom.
Dajeeg moom.
Loolu mooy tawfeex. Moo tax jëmmi taalib yi li leen war mooy saa su ne nañu feeñalu cant ba mel ne dañoo gañe lépp, te buñ ko defee gañe nañ lépp.
Gañe nañ lépp.
Waaw, ndax ku Yàlla may ba noppi dolli la, kooku boo noppee rek defoo la la war.
Defoo la la. Jërëjëf sëñ Galas Mbacke Ibnu sëñ Modou Ibnu sëñ Abdou Khadir. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax ci waxtaan bi. Sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou moo nu fi yabal, mais lim ñu wax ak ni mu nawee sa xam-xam dañ fee fekk lu kawe njort ci say waxtaan. Kon nag dañ lay wax kàddu gu mujj, ndax fi nekk buñ ko toppee ak waxtu wi jot nii day metti, mais balaa ngay tàggoo tamit, comme sa turandoo mooy suñu sëriñ muy sëñ Fallou, loolu ci laaxal rek nga sant ak gërëm, ñaanal sëñ Cheikh xalif sëñ Abdou Khadir mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine. Kon daal loo ñuy waxal ci sëñ Fallou rek nga tëjee ko balaa ngay gërëm.
Sëriñ Fallou de moom wax ci moom yomb na lool, ndax mooy Sëriñ Touba rek. Ndax dafa am koo xam ne doon laaj benn xaritam boo xam ne xam na dara. Waaye nee na daf ko ne sëñ Fallou moom dafa dugg ci biir sëñ Touba rek. Mënoo xam fam tàmbaleeg fam yem. Te loolu moo ko sàkkoon ci sëriñ bi. Ndax moo wax diggante Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ahmadou Bamba da ñaari mbir yu bokkut. Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne moo fi fekk mbaax, fekk fi waajur yu baax, fekk fi bokk yu baax, mu wàcc seen biir. Waaye dafa dox tuuti Xaadim Rasuul ji feeñ.
Xaadimu Rasuul ji feeñ.
Te it seen diggante nii la soree. Moo tax sëñ Fall ne ko jaay naa lii jënd lii nga amee. Mooy Xaadim Rasuul. Lii moom juru ci kenn, kenn juru ko ci.
Lii nag Pas-pas la.
Pastef la daal boobu moom Pastef la.
Te nii la ko téye, noonu la ko fonkee it. Bala nga ko gisit fokk nga set ci lii leen boole woon ba noppi. Mooy li tàqale Muhammad ak Rasulullah. Muhammad mooy ki nekkoon ci diggante Makka, nekk ci diggante Abu Jahli nag, Abu Lahab yooyu. Waaye Rasulullah nag mooy ki feeñ ci diggante Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Aliyu. Moom feeg gisoo Rasulullah ji doo jariñ ci moom.
Doo gis.
Si Amadou Bamba ji nag, li feeg yaa ngi koy xool di ci xool ak bokk, kooku moom doo jariñoo ko, ndax bu doon ak bokk dana ko jox ñee. Te Sëñ Fallu dégg nañ ci làmmiñam mu ne leen moom Sëñ Mor Roqee, Sëñ Mor Moustapha, Sëñ Masamba, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Lii fi nekk daal, ku ko wut mooy sa baay de sa nijaay, sa mag, ku ko ci deful jotewuñ dara. Kon loolu mooy firi mi diggante Xaadimu Rasul ak Seex Amadou Bamba. Loolu moo leen taqale. Xaadimu Rasul juru ci kenn, kenn juru ko ci. Bamba ji nag am nay bokk, am i waajur, am lépp. Seen diggante nii la soree. Bala ngaa gis xaadim ji da ngay set ci Bamba ji ba set wi ci. Loolu moo taqale, moo tax Sëñ Fallu ne ko jën bàyyi, jaay naa lii nga amee. Jaay naa lii ñu bokk, jënd lii nga amee.
Jënd lii nga amee.
Lii nga amee, noonu la ko waxee. Léegi waaye moom diggante lim jëf ci Sëriñ Tuubaa, lim ko bindal ci ay kaamil ci loxol boppam, ak li gënoon a yitteel sëriñ bi mooy jumaay Tuubaa.
Jumaay Tuuba.
Réalisé ko rek doy na ndamul Sëriñ Fallu.
Est-ce que
Te bokk na ci ba mu jaayantee ba ko Sëriñ Tuubaa nangulee loola. Gis naa leetar ba cosaan fa mu bindal loola ak fa ko sëñ bi tontu. Lam ko tontu mooy bakkande bu xamoon lañ ko denceel ëllëg ci lu sedd xolam. Loolu da ko junj rek.
Du ko junj rek.
Ba noppi ak yam ko ci wax. Waaye nag lam ko wax mooy lii ñu seq moom jaay naa ko jënd lii nga amee, ndax lan amee ci xar baax.
Am ci xar baax.
Day mel ne ñoom booba da leen jox kenn ku ne fetal neen loo tiire yaa moom.
Loo tiire yaa.
Dégg naa daana wax ne bu tey doon démb du ma ci tudd sax xar baax ji, damay bàyyi rek lu ma defal baax na.
Est-ce que
Xam naa daal nit ku yeewu ci Sëñ Tuubaa la. Loolu doy na sëkk.
Sëñ Fall, est-ce que Kon ñaanalal sëñ Abdou Samad.
Waaw. Sëñ Abdou Samad nag moom ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bu rafet.
Baaxam
Ndax nit moom booy dee seere da ngay seere la nga xam. Waaye lu baax rek lañ xam ci moom. Moom lañ mën a seere ci moom it, muy bëgg njabootu Sëñ Tuubaa gi te bëgg sëriñ bi it nag. Ci ay waxam ak ci jëfam. Yàlla na ko Yàlla yàggal te dimbale ko, moo ki rakkam ak i magam, ba liñ bëgg ci seen yoonu maam yi ñu def ko nañ ko bëggee. Yàlla boole ñu sàmm ñu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Galas, ñu ngi lay ziar, kontaan nañ ci waxtaan bu baax. Di ñaanal sëñ Abdou Samad Mbacke Sow mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal tamit sëñ Cheikh xalif sëñ Abdou Khadir mu yàgg fi lool te ànd ko wér, moom ak ñoom sëñ Moustapha ak sëñ Bass Abdou Khadir, ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ak soxna May ak ñëpp. Di ñaanal tamit sëñ Bass comme lim yor mooy porte parole lu diis, Yàlla gën a setal làmmiñ yi, gën a yokk kattan gi ak passif gi, ak képp ku ko yéene lim nekk rek Yàlla gën laa jàppale. Moom it sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak képp ku bëgg lu baax. Jërëjëf, kontaan na bu baax a baax. Tektal TV ngeen doon am waxtaan bu neex bii sëñ Galas Mbacke Ibnu sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir nekkoon si waxtaan bi. Àddina bi yëpp dinañ ko mën a jariñoo. Jaajëfal équipe technique bi na àndaloon Mohamed docteur Wade, Petit Sow, Baye Massamba Diop, Gawsu Sow, Soxna May Diop, réalisation bi. Jërëjëf Tektal TV, lii leen indiloon ci màggal gi. Jërëjëf.